Salaamaaleykum sama gars yi, nuyu naa leen. Waaw kay, man la Dibor, maa ñëw ak yéen rek bëgg leen defal laaxu bisaab bu gaaw. Benn laaxu bisaab bu ndaw rek, yéen a ma gën a xam. Waaw kay, léegi def naa sama, teg naa sama ndox nag. Laax bisaab bi nag dama ciy sànni tuuti yàpp rek, yàpp ak màq yi ma daggate fii tuuti rek. Calgeen bi ma fi amoon raxas naa ko moom set. Léegi def naa ndox, mu ngi nii, sotti sama yàpp. Léegi noqas bi may def benn soble laa dagg, oignon vert ak kii bi soble mali bi tuuti rek laa ci def, mun na bu ku ko amul tamit garaawul daal. Waaw kay, moom lay ñëw kii nii noqas fii si kii bi. Gis nga sama ay baa ngi nii, def naa si benn bouillon, mu ngi nii, ku mu neex tam bu ko ci def. Def naa si kaani bu sew tuuti ak benn netatu tuuti, netatu sumula bi. Tey moom laax bisaab rek laa leen di may, moo nekk nii. Koy sotti lépp ci biir kii bi, ci gënn gi, déggal si mixeur bi. Voilà, tey moom bii moom plat mère Kumba la tey. Sama tante Kumba Fall rek lay fàttali ko tey ci plat bi. Mu ngi nii, di ñaan Yàlla fa mu ne yal na ko gënal fa mu jóge ak ñam fa fekk ñëpp, yal na suuf sedd seen kaw ñoom ñëpp. Maa ngi leen di ñaanal vraiment. Bii moom sama plat tante la. Léegi bisaab kii baa ngi nii, nu mu tuddati, tamaate njamb bi ma ciy neex, def tuuti daqaar, ma jël kii nu mu tuddati, tuuti keccax def si, géeje beurre ak kii géeje yes bi. Géeje yes bi daf ciy neex tam, da koy jox googu neex. Bisaab bu wow ak benn kaani, lii rek lay jël def si. Sama gerte noflaay ngi nii, moom lay jël def si. Gerte noflaay baa ngi nii ak kii bi nu mu tuddati, sànqal bi mu ngi nii. Nii daal lay toggee sama laaxu bisaab. Xaaral ma ñëw nag. Def naa yàpp bi nag, muy nii di bax. Léegi dañ koy bàyyi ba muy ñor bu baax. Léegi maa ngi ciy def sama kii bi, bisaab boobu bi mu ngi nii. Ci def géejee kii bi, géejees bi, tant mu baxaale ci rek du dara. Géejees bi da koy jox goût bu neex. Xam nga keccax moom dama koy sakkanal. Def naa tuuti keccax, comme dafa am géejees beeg yooyu, tuuti keccax rek laa siy def. Bagage yi moom du chaque jour nga koy mën a am. Léegi li ma defoon pour noqos bi mu ngi nii, gis ngeen ko, soble beeg oignon vert beeg laaj beeg kii bi nu mu tuddati, soble mali bi def naa si tuuti ak benn nettutu kii sumula ak kii bi nu mu tudd, laaj bi moo nekk nii. Léegi moom lay ñëw mixé ak tamaate njamb bi, tamaate kii cerise bi daf koy jox bu moom lay ñëw kii nii mixé fii ñoom ñëpp bagage. Léegi xaaral ma tëj sama yàpp nag, bàyyi ko mu ñor bu baax ba ci kanam, mu ñëw def kii gerte bi. Laax bisaab rek tey lay doon. Tey waaye sama tante ku bëggoon laax bisaab nag, ndeysaan, bu ko toggoon moom, mère yi moom nuñ koy toggee beneen affaire la, yii yëpp daanu leen ci woon fekk.
Dañ koy togg bu simple, bu neex bay bëgg a dee. Léegi war naa noqas beeg tamaate bi, mu ngi nii. Maa ngi bàyyi samay kii muy bax, sotti ci. Daal jël sama daqaar def si. Jël géej bi keccax bi def si biir, sànni ci kaani bi. Sewet naa sama sànqal bi ba mu kii nii. Léegi gerte noflaay baa ngi nii. Sotti. Léegi dama koy bàyyi mu jóg nii nag ba ci kanam, ma door def kii bi, sànqal bi. Tëj naa ko. Gis nga mu ngi bax, maa ngi def sama sànqal bi tam. Sebet naa ko ba mu kii. Léegi damay wàññi ndànk sama gaz bi, bàyyi ko ndànk nag muy bax ndànk. Gis nga lii ma def yépp, xam nga xoromaguma. Il faut ma bàyyi ko mu bax tuuti ba ci kanam, ma dooga di ñam xorom bi ndax saf na. Nii nag diw bi génn na. Xaaral ma ñam xorom bi. Xorom bi sax saf na. Am ma dolli tuuti rek. Nii nag pare na, gerte bi ñor na ba diw bi génn, diw bi génn ci yàpp bi, mu ngi nii. Ñëw dressé sama plat. Laaxu bisaab bii nag moom sama sista yi rek laa koy yeqal, Ndey Penda Diouf, ñoom Nafi Camara, ñoom ñépp nag maa ngi leen ci yeqal, ak Xalifa Diouf moom ma dégg ne daa wopp. Tey moom sama tante rek laa leen fàttali laaxu bisaab moom, xam nga temps bi bu melee nii dafay neex. Xaaral rek ma ñëw dressé léegi sama plat woon leen. Gaa ñi, laaxu bisaab bii laa leen may tey rek. Nii nag pare na. Di leen naan nag bon appétit, na rees ak jàmm. Maa ngi koy may sama sista yëpp, di ko may sama abonné yëpp. Tey moom laaxu bisaab rek laa leen may, mu ngi nii. Waaw kay, na rees ak jàmm ba beneen. Di leen naan ngeen gën a abonné rek, bu ngeen abonné doyul, da ngeen di partager, bu ko defee muy mën.